Mohamed Ndiaye mi nga xam ni dafa daal di ñàkk bakkanam fële ci Richard Toll, mooy ne am na rebondissement yoo xam nemmeeku nañ ko ci. Benn xaritam daal nañ ko placé en garde à vue ci loolu nga xamante ni ci Cheikh moo rek daal di am déjà moom après ses aveux yi nga xamante ni si def na ko. Alors mu nekk benn tournant décisif boo nga xamante ni si daal nañ ko ci am ci enquête bi ci génnu àdduna ki nga xamante ni si moom mi moo di Mohamed Ndiaye fële ci Richard Toll. Mu nekk ko nga xamante ni si Cheikh jàmbaar la woon te doon jàppale waajuram bu jigéen ci li nga xam ne moo di liggéey bu mu doon def. Alors Cheikh, d'après les investigations menées par la brigade territoriale sous la direction du commandant Mamadou Mbodj, dañoo rek daal di mujj révéler beneen réalité boo nga xamante ni si Le Soleil moo ko rek daal di xamle. Alors les gendarmes, ginnaaw bu ñu demee ci kër ki nga xamante ni si moom moo ñàkk bakkanam fële ca Dagana, daal dinañu soumettre leen benn rescapé, Abdoulaye Diagne Mbodj, ab interrogation, maanaam daal dinañ koy déglu, waxtaan ak mu waxtaan bu yaatu boo nga xamante ni si bu xóot la. Ca kanam enquêteurs yi nag moom plusieurs contradictions, mu naanam ay kàddu yu nga xamante ni si fa waroo daal dinañ ko ci nemmee ko ci récit bi nga xamante moom leen wax ci biir waxtaan bi. Bari na ay ombre d'ombre yoo xamante ni si leerul. Alors ginnaaw bi ñu ko tegee pression nag, le jeune homme daal dinay mujj reconnaître ni moom dafa inventé l'histoire bi nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum agression. Loolu ma jàpp. Alors sono ba tey ci ay kàddoom, nee na ñoom bi ñu quitté Richard Toll pour Dagana, dañoo rek daal di confier ki nga xam ne moo nekk benn conduite moto Mohamed Ndiaye. Moom mi lam nee na ki doon dawal moto bi nekkul nit ko expérimenté, maanaam mënta dawal bu baax. D'après moom loolu la xam ne ci wàllu woowu. Alors bi ñuy jigee ci virage bi nag jëm ci li nga xam ne moo nekk village bu Kër Birane, ci la perdre le contrôle. Loolu nag daal di provoquer li nga xamante ni si moo nekk benn sorte bu route bi. Déjà loolu moo tax moto bi daanu, mu daal di décédé. Li moo nekk li nga xamante ni si moom la ñu wax. May nag waaw, loolu la wax ci récit bi quoi, loolu la grand wax ci récit bi. Alors li ma xam ne mooy que ni voilà. Xarit bi moom ay blessé, mais keneen ki moo décédé. Léegi ñoom ki ñu joxoon moto bi moo ko dawal, kooku noonu amul permis conduire, en plus amul expérience. Loolu la ñu xamle déjà ci loolu. Li ñu wax mooy que ni amul permis. En plus Abdoulaye Diagne moom moo expliqué avoir monté de toutes pièces la version de l'agression afin que d'échapper à ses responsabilités dans l'accident. Abdoulaye Ndiaye mi moom day amul permis ci boppam, moom moo rek daal di inventé version bi ni dañ leen a agressé, alors que kenn agressé wu ko. Moto bi dafa jël ci virage bi daanu. Moom pour daw ses responsabilités, vu que décédé wul nga amul ci ay gaañ-gaañ yi méttee métti noonu. Moo tax mu inventé agression bi ni dañ leen a agressé justement pour dégager ses responsabilités. Mais là aussi c'est grave kon Cheikh. Alors c'est ça. Alors léegi Cheikh, li ma jàpp mooy que ni à l'issue de l'audition, moom daal nañ ko placé en garde à vue par la brigade de Richard Toll pour mise en danger de la vie d'autrui et homicide involontaire et pour confier son engin à un conducteur non titulaire de permis. Mbir mi noonu la demee. En tout cas enquête bi kon mu ngi wëy di am ba tey. En tout cas ñoom te dina jéem a rétablir képp koo xamante ne ci am ay responsabilité ci mbir mi. Mais nañu xam ne li ñu doon tudde naan agression la, dañ ko rey lâchement, demeewut noonu. Ñoom dañ doon génn doon dem Richard Toll. Biñ demee ba ci virage bu Kër Birane, ci la perdre le contrôle, moto bi daanu, après ci la gaañu. Ñoom moom nag pour dégager ses responsabilités ci la wax ne dañ leen agressé, inventé loolu noonu, mais agressé wuñ ko, Cheikh.
Waaw, jërëjëf, am na solo. C'est un fait boo xamante ne daal dinay métti trop, di ko jàlle ay mbokkam, moom Abdoulaye mi blessé wu ak Mohamed Ndiaye bi nga xamante ne dafa daal di génn àdduna. 21 ans la amoon. Am bac bi mu amee bac ba noppi, ñu orienté ko Dakar, mais moom dafa ne comme yaayam jaaykatu cere la, dafa bëgg di ko jàppale ci cere bi. Waaw, ñu yóbbu ko muy def formation. Léegi jeudi bi dañ ne jàppale na yaayam ci cere bi ba yaay ji def cere bi. Après mu daal di dem ci yoon bi Kër Biram la mbir mi daal di amee, mais accident lañ wax au début, ñu waxoon agression. Waaw, gendarmerie nag def nañ ci ay enquête, gendarmerie bu Richard Toll, mais après ñu jox ko section de recherche bu fële bu Saint-Louis pour ñu auditionner mbir mi. Léegi jàngat bi, man na ma ko gisee mooy que ne su ma sañoon anam bi mu demee ma demee noonu, parce que ku ne sa yaay doy na la garantie ngir ëllëg yomal xi am.
Parce que dañ ne bu la ñëpp gërëmee, bu la sa yaay jéppee, sa ëllëg du leer. Mais bu la sa yaay maanaam gërëmee, bu la ñëpp doon bañ, incha Allah rabbi moom da ngay texe. Léegi nag man li gën a daw sama yaram ci mbir mi, parce que xam nga bu ñu waxoon ne daa may yaayam 10 000 laataa mooy faatu, média yi mun nañ ko ñàkk a bind. Mais ci ñun góor baaxawuñu di jàppale suñu yaay ci affaire togg cere, togg ñeex, parce que après fi ñu lay dëkkal xoolal lii, alors que barke ndey fa lay jóge. Léegi de ce fait, le fait en tant que góor fii koo fi ne kaay jàppaleel sa yaay, exemple lan lay def, ñu ne cere, dinaa ñëw ci accident bi. Mais li tax mu guddee, les causes lointaines, jàppale yaay moo tax mu guddee ba accident ñàkkut, leeraay tax mu manqué leeraay ci tali bi, wala bu doon agression ñu ne ñiy agressé guddi dañ ñëw. Kon lan moo sabab mbir mi? Maanaam guddee jàppale yaayam ci togg cere moo tax maanaam mu faatu ci anam boo xamante ne kenn xamut. Mais na xam ne guddee togg cere bi mu jàppale yaayam bi ko indi laa bi siina ba mu faatu, leeraay la koy juralal maanaam ci ëllëg yomal xiyaam. Parce que aji dañ ne mag ñi ñoo koy wax, képp koo xamante ne ëmb nga sa doom maanaam di togg ci waañ maanaam ba paaka dagg la, sa doom dina dund ba dee, maanaam ñu ne maanaam loxoom du metti, dañ koy wax. Wala bu dee maanaam ay saxaar si daf la dugg, sa doom mun na dund ba dee te du gumba, maanaam ay bëtam du naqari. Kon ça veut dire ci loolu yaayam nekkoon ba jur ko, ci la fekk yaayam nekk bay togg cere, def entreprise, ma ko ciy jàppale. Est-ce que man xaw moo ne de nit dina am bac am xolu jàppale yaayam pour mu togg cere? Loolu dama foogoon ne Sénégal yàqu na ba am na ñu ko bëggatu, mais alhamdulilah ba ma xam ne valeur yi nga xamante ne mag ñi maanaam bàyyi nañ ko fi, def nañ ko. Léegi beneen bi mooy ku ne na xool sa àndandoo, ku ne na xool sa àndandoo. Abdoulaye Diagne Mohamed, te Mohamed wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee maanaam li nga xamante ne moom mooy dafa ànd xaritam ñu def sokk mu faatu, xarit bi ñëw ne maanaam dañ ko agressé, maanaam du ma ne amut xarit bu fiable de, mais am na xarit bu ko sañ a jëw gannaaw ba mu faatoo moom. Parce que ku sañoon sincérité bi xarit di am ak yow ngeen ànd di dem, mu lay woon sincérité, maanaam bu faatoo woon ko sincérité. Mais moom rafetal na ànd ma xaritam ba faatu, mais xarit bi da koo jëw ci wax lu dul dëgg. Dama accident, dama accident, loolu homicide involontaire lay doon, dinañ ko ci bokk, dinañ ko ci boole. Mais boo demee bay sos di waxal nit ne lii ak lii, tiit da koy waral, parce que nit da ngay toll ci benn période de folie boo xamante ne tiit dina ko waral. Mais daal man daal li ma ci gën a interpellé mooy baatu dafa guddee, ñu ne lu tax mu guddee, mu ne yaayam a ko guddeel. Ci lan la ko guddeel? Cere la doon jàppale muy togg yaayam. Ci ku am bac, am diplôme, sañoon na mbubboo ne maanaam am naa bac, dinaa am lu ma jomb ci kër gi, am naa BFEM, am na lu ma sañatul, suñ ma yóndee maanaam Dakar ci koñ bi, waa koñ ba lan lay wax waa koñ ba, man mi rëy mën na ma dal. Mais alhamdulilah, mais nag na mu tudd tax na maanaam Mohamed, xam nga dañ ne yonent bu ñu la ko tuddee, boo doon bon ba mun a bon, bu dee benn jikko di nga ko am ci moom. Kon moom jikko yonent la sàllawloo maanaam bu xëy wuy ji maanaam yomal xiyaam. Te gëm naa ne am na carte d'identité buy wane que ne comme lam la waxoon, dañ la ne ku dee ci ndox da ngay texe, ku dee ci géej da ngay texe, ku dee ci safara da ngay texe, mais ku dee ci ndigalu yi way jur, loolu moom entrée. Parce que am na xadis buy wax ne yonent bi moo doon wax ne maanaam voilà, très bien, maanaam arjana mu ngi ci diggu tànku xaw ma kiiwu ndey quoi. Kon ça veut dire moom billet arjanam, ñii dañuy julli pour am ko, ñii woor ba am ko, ñi joxo asaka ba am ko, mais moom dafa dem ba ci yaayam maanaam jël maanaam billet ant arjanam ci tënku maanaam ndeyam. Kon ça veut dire alhamdulilah, man de bu ma sañoon faatoo anam bi le ci ndigalu waajur te am na ko.
Moussa Sow, quelques minutes rek ci li Cheikh di wax justement ak décès ki nga xamante ni si moom moo di Mouhamed Ndiaye, jàppale waajuram xëy na guddee ba tax ndogal suñu borom fekk ko ci.
Waaw, jaale ko rek ay mbokkam, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, te ñu mën a muñ aussi. Ah, ndaw moom Yàlla fu nekk la koy jëlee. Cat cat, xam nga cat dalay topp ci lu nekk. Waaw, loolu waaye loolu moom amu ci ay kii quoi, wax dëgg fa Yàlla, ay commentaire ak yooyu. Jaale gi nga xam ne Yàlla jëlee na ko fii, Yàlla yërëm ko. Xam nga ku dem moom dem nga, te ñu ne ñoo ngi ñëw, loolu moo fi am. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi rek dund ba mun ko topp ci ay ndigalam, bàyyi ay teram quoi. Ok.
J'en profite aussi par ma voix, toute la rédaction de Live Sénégal TV ñu ngi koy jaale ñi nga xam ne ñoo nekk ay njabootam, parce que tamit quoi qu'on puisse dire métti na, waaye àdduna mun demee mënta ñàkk, ku ci nekk sa bés dina ñëw incha Allah. Alors Cheikh, on se donne rendez-vous ci kanam incha Allah.
Waaw, aji, man dafa am message bu ma bëggoon lancer.
Muy ban?
C'est un message personnel, ah waaw, parce que bu ma.